Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag xol bu naqari lay wax ak yéen, parce que dafa am suñu mbokk patriote bu fi bàyyeekoo démb, maanaam bu décédé démb, muy Fallou Diop mi nga xam ne c'était un père de famille, bàyyi na fi soxna ak benn doom. Muy ñëw rek yokk siku si limu victime Macky Sall yi, parce que Fallou mi en 2023 la jëloon bal. Bal boobu moo ko faat, maanaam blessure bi mu am, malgré opération yi mu subir, dafa mujjee faatu. Pour vous montrer combien les blessures étaient graves, vidéo bi ngeen di gis muy daw ci suuf, Fallou la sur un lit d'hôpital. Ki ko doon filmer di ko laaj, mu naan ko: "Opéré nañ ma, d'accord, maa ngi jël garab yi ngeen ma ko waxee, mais sama biir day metti." Mais bu ngeen xoolee hôpital boobu mu nekkoon ni mu mel rek, ngeen xam ne hôpital boobu mënuñoo jox Fallou li muy laaj ci wàllum santé. Moo tax c'est l'occasion di ñaaxaat état ne xeebuñu li ngeen di defal détenu yi de, wala di ngeen di defal blessé de, mais yokku leen ko, parce que am na ñeenti patriotes yoo xam ne ci information yu fiable yi nga xam ne moom laa jot, parce que ki ma ko jox wóolu naa ko, ñeenti patriotes yooyu su ngeen leen jàppalewul dina ñàkk seen bakkan, parce que ay blessé par balle lañu. Opéré nañ leen fii, d'accord, mais ba tey il continue de se plaindre, maanaam neen dañu continuer di am ay douleur. Te maanaam mën naa wax ne ci kaawu Fallou lañ nekk, parce que Fallou mi opéré nañ ko fii grâce au ministère de la Femme, de la Famille et de l'Action sociale, mais terewul ñàkk na bakkanam. Maanaam li muy firnde rek mooy xale yi dañoo soxla une prise en charge sérieuse, ñu évacuer leen d'urgence dans les pays développés yi nga xam ne seen xarala médecine moo gën a yees suñu bos, ñu dem ñu faj leen foofu, sinon dinañ ñàkk seen bakkan. Maanaam Fallou mi am na yeneen Fallou yu nekk biir Pastef yoo xam ne bal lañ jëloon te dañoo soxla évacuation. Donc ñuy ñaax ministère de la Femme, su fekkee yaa ngi may déglu, gëstul ci loolu, parce que am na ñeenti patriote ci information yu ma jot ñu ngi dans le même cas que Fallou, te buñ leen jàppalewul dinañ dee. Voilà, bu leen jàppalewul dinañ ñàkk seen bakkan ci information yi ma jot. Te loolu moom maa ngi ñaan Yàlla ñu bañ faa àgg, te maa ngi ñaan Yàlla vidéo bi ministre bi jot ci. Mais lii aussi daf leen di permettre yéen ñi may seetaan, ngeen di autorité wala sénégalais lambda yi bokk Pastef, ngeen comprendre ñun suñu xol lu tax mënul neex bu ñu gisee ñoo xam ne démb ñoo doon traité Ousmane Sonko nan ko yaa doon sàkkuwaate, wala doon traité Pastef de rebelle. Ñun bu ñu gisee ñooñu ñu nommé leen, ñun suñu xol mënul neex, parce que les blessures nag sont récentes. Xool kii, 2020, 2023 la blessé, 2025 la gaañu, maanaam mbir yi dafa yàggul. Xaadim Kawsaram yi nga xam ne moom la ñu vote, moom la ñu nommé barki démb, te man gëm naa ne dinañ ko corriger. Démb bi xale bii doon Fallou Diop doon génn di ko ñàkkante ci mbedd mi, Xaadim dafa taxawoon di saaga, di traité Ousmane Sonko de violeur, di traité Pastef de terroriste, nan ko Ousmane doo bokk. Te xamoon na ne ci ay fen la nekk moom Xaadim Kawsara moom. Donc comprendre leen suñu frustration, te genre nomination yooyu nag danañ ko xeex ba fu mu mën a yem, danañ ko dénoncer bañ dindi ko, incha Allah, parce que nag Pastef ñoo ko financé, ñoo koy gunge ba mu réussir, incha Allah. Mais c'est l'occasion pour wax état du Sénégal ne ko ñun de ñu ngi rafetlu bu baax, yéen a ngi def lu ngeen mën ci détenu yi ak ñi nga xam ne ñoo blessé woon, mais yokku leen ko, parce que damay jot ay retour patriotes yoo xam ne ay entrepreneur la ñu woon, maanaam dañoo yoroon ay projet fii jamonoy Macky Sall, doon gagné ay millions par mois, ñu tëj leen kaso, seen entreprise yi daanu. Ndeysaan, mënatuñoo sax jox dépense seen famille. Malgré que yéen a ngi leen di jàppale, mais xam leen ne dëkk bi dafa metti. Te dëkk bi lan moo ko tax mu metti? Période de redressement la ñu nekk, yéen a ngi jooyanti. Benn redressement nag neexul, parce que boo ko jëlee à l'échelle d'une entreprise, boo doon ne entreprise boo xam dafa fayit, booy doog a ñëw, mais du mën a neex. Kii ngeen di gis nii, il s'appelle Lipi Ndoye. C'était un grand, maanaam c'est un grand patriote nekk Diamaguène Sicap Mbao. C'était un entrepreneur bokk Pastef, yoroon ay entreprise am mu dox, mais ay entreprise am yépp la ñàkk, parce que bu ñu ko tëjee kaso mu génn, entreprise yépp a daanu. Mu nekk un père de famille, il a besoin d'un grand soutien, moom Lipi. Moo tax may ñaan Yàlla, may ñaan état Sénégal ngeen jàppale waa ji tamit. Te xam naa ne bëri na ay morom biir Pastef, mais gëstu leen leen ñii genre yi nga xam ne laajuñu dara lu dul ay entrepreneur la ñu woon. Li ñu soxla mooy ñu réparer leen, maanaam la nga xam ne moom la ñu ñàkk parce que dañoo àndoon ak Pastef, mooy seen entreprise yooyu, ngeen jàppale leen leen ñu mën a démarrer waat. Moo xam FONGIP la wala DER, jàppale leen patriote yi nga xam ne ay entrepreneur la ñu woon, dañoo ñàkk seeni projet, dañoo ñàkk seen entreprise ci xeexal Sénégal. Ñii rek ñoo jare financé, muy DER di FONGIP. Ku mel ñi mel ne Lipindoo yi bari nañ fi, ay ex détenus lañu, soxlawuñu dara lu dul li nga xam dañ koo ñàkk muy seen entreprise yi, ngeen jàppale leen leen ñu jugaat, parce que état moo leen teg tort, état moo leen war a réparer. Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, te di ñaanal Fallou, Yàlla xaare ko àjjana, di ñaanal état Sénégal nag ñu réussir seen mission bi, parce que mënul neex, mais ngeen di gëstu xale yii, parce qu'ils ont besoin d'un très Grand soutien. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Waa salaam salaam patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Photo bii ma taf nag muy photo Fallou, ah, mu nekk un jeune patriote bi nga xam ne si temps émeute yi fi amoon ci combat bi, ñu encaissé woon bal, xam nga, mu andil ko ay blessures yu garaaw a garaaw, ba finalement dafa mujj ñàkk ba xanam tëmb. Mu nekk loo xam ne nag lu ñu metti la ñun patriote yi, metti nañu trop, parce que tey damay wax ak état bi. Tey blessure yi nga xam ne si ni yenn patriote dañ ko blessé woon, mu nekk ay blessures yu méttee métti, ñooñu dañ leen a war a jël charge, état da leen war a jël charge, génnee leen, ñu mën leen faj. Loolu mooy dëgg, parce que lii nii métti na trop, te ku mu doon sa rakk rek wala sa mag rek, non, du la neex. Parce que tey combat bi, temps bi muy doon combat dëgg, am ñoo xam ne dañoo toogoon seen kër yi, nangu ñoo génn dem xeex yi. Am ñu génnoon nekk ci terrain bi di xeex, ñu naan leen yéen da ngeen di jaay seen ay baxan, ñu naan leen yéen politiciens jarul xeexal. Kon tey man mënuma concevoir tey ah benn jeune ah wala boog ay jeunes yoo xam ne si dañ leen ak blessé, ay blessé yu méttee métti, état war leen jël charge. Dëgg la, yéen a ngi def loo leen mën, mais am na blessé yoo xam ne si da nga leen a war a jël charge, génnee leen, yóbbu leen Europe, ñu mën leen faj. Loolu mooy dëgg. Ku ko wax mooy dëgg, mais ku ko waxul loolu mooy dëgg. Nekk na nag lu ñu metti, franchement parler, nekk na lu ñu méttee métti, parce que tey combat bi tolloo na guddi yoo xam ne si booy su musaan wàcc di xeex, da ngeen di kontaan. Waaw, parce que tey pexe Macky Sall tey bu sotti woon tey, ah, tey doo leen toog fi ngeen toog nii. Te pexe Macky Sall lu ko teree sotti mooy jeunesse bi doon bi taxawoon ci terrain bi, nekkoon ci terrain bi doon xeex. Xam nga, tey ñoo tax tey Macky Sall li mu bëggoon réussirul. Kon bàyyi waat leen xel jeunesse bi nga xam ne si ñoom ñoo doon taxaw doon xeex, surtout ñi nga xam ne ñoo am ay blessé ak ñi ñu rey ci combat bi. Gis naa famille Didier Badji ak Fulbert Sambou ñu jug di wax ni justice na gaaw def liggéeyam, parce que boobaak léegi 2 ans mi commencé yàgg. Te loolu mooy dëgg. Man bi ma leen gisee ñu génn, man dama kontaan, parce que tey képp koo xam ne tey da nga deele tey, ah, wala ñu gaañal la sa doom gaañ yu metti, tey ñoom ñëpp war ñu mën def bloc, teg pression état bi, parce que état boo ko falee ba pare da nga koy encadré. Encadré bi mooy sax lépp loo xam ne waa da ko war a def mu def ko. Loolu mooy dëgg. Te nag gis nga ñun combattants yi bàyyiwuñ de. Loi amnistie bi buñ ko tëbalee, di ngeen xam ni combattants yi fañ taxawoon dem fa lañ taxawaat tey. Du ñu seetaan jamais au plus grand jamais boo yi nga xam ne dañ leen a gaañ wala boog du rey leen, ñii ñu tëj leen ay mois yu baree bari. Loolu lu ñuy toppatoo te lu ñuy toppatoo la te lu ñuy lijjanti la, parce que duñ ci bàyyi dara mu jàll. Franchement, sunu rakk, sunu mag muy Fàllu, ñi ngi koy maam, ñi ngi koy jaale, di ko jaale l'opinion nationale et internationale yëpp, di wax ni métti na trop suñu xol, billaay walaay, parce que ñun aw ñu lul patriote yi. État bi na jël ay responsabilité, booy blessé, blessé grave, mu yóbbu la ñu faju. Loolu mooy dëgg. Wasalaam.
Salaamaaleykum sa mbokk patriote yi, Mama Africa ngi leen di nuyu. Encore beneen victime. Lii nag lañ doon kaas, ñu ne nañ jël xale yi en charge, faj leen. Yaayam mooy wax, nañ ko déglu. Bañ ko tiiree bal ci dënn ba tey kenn jëlu ko, kenn jëlu ko en charge. Ñu doon wax ne jël nañ détenu politique yi nekk urgence yépp en charge. Histoire rattrapé waat nañ ñu encore. Lii moo naan buñ ci wax, histoire rattrapé waat nañ ñu encore. Sama mbokk patriote yi, nañuy dëggu. Kii yaayam li mu wax dafa leer, nañ ko déglu.
Borom vocal bi, wallaay wax nga dëgg. Prise en charge de lañ leen waroon a jël ayam de. Am doon ay bokkam rek ci newoon di ñal ñal, ñu dañoo ci newoon rek di ñal ñal ba Yàlla def na la gën. Ñetti opération de am na ko, ñett, ndax bal bi ci dënn bi lañ ko dóoroon. Ñetti opération. Mardi bi passé lañ mujjee def opération bu mujj bi. Muy nelaw ba tey ji, 15 heures tey ji la wàcc liggéey de.
Waaye boo dee ñu dund bindu aw turam ca tableau boobee ca Ousmane Sonko, photo bi de mën ngeen koo envoyé ne ko bal la, bal bu dënn ko rey ci sa manifestation yi. Sëñ Fallou Diop dëkk Touba Mbàkke, ci victime yi la bokk de. Ndeyam ñàkk na doomam, jabaram ñàkk na taawam, baa nga ni gisut baayam booy. Waaye nag yal na Yàlla xaare ko àjjana rek, Diop Samba.
Lii mooy jub jubal jubbanti. Ñun lii la ñuy woyee jub jubal jubbanti. Léegi ñu ne ñun duñ ko wax. Léegi ministre bi naka gars yi envoyé vidéo bi, xale bi yaay mooy wax bal lañ ko tiire woon ci dënn, ñetti opération, kenn jàppalewu ko. Te pourtant dégg naa ñu ne demoon nañ jàppale ñi mujjoon nekk ci cas urgence, jël nañ ñii ñooy cas urgence. Kii ñu tiire woon bal moom nekkutoon cas urgence. Billahi, suñu martyr yi, Yàlla bi ñu rëccu li tax tey ñu dem tëdd barzaq, te Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Seydina Ousmane, fexe leen vidéo bi Seydina Ousmane jot ci. Xale bi kenn mësu ko jël en charge, mi ngi noonu gaañu na. Yàlla baax na. Nañ nekk rek bëgg a nekk ay naafiq. Démb daa am wax dëgg, te yow yaay nekk naafiq di protéger benn nit. Waaw, sama xarit la, ministre bi sama xarit la, buñ ko tudd. Histoire rattrapé nañ ñu, déglu leen. Salaam salaam, sama mbokk patriote yi, Mama Africa ngi leen di nuyu. Ñoo di wax ci le cas de Fallou Diop. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdawsi. Beneen martyr daanuwaat na. Di wax ministre de la solidarité, comme ni la ko xale yépp di woyee, bàjjen may mën a jéey. Fallou Diop mii bi gaa yi yëkkatee xaalis bi, wax ci waxu xaalis 26 millions yi, xaw ma sax, bëgguma sax wax som, xaw ma som bi ñaata la. Man xam nga lan moo ma ci ñor ci som bi. Ñi doon wax som bi dañ ne ñi doon kaas, xam nga lan lañ doon kaas? Nañu faj ñi nekk en urgence. Fallou Diop mii, ana état du Sénégal? Ana ministre de la solidarité? Quatre opérations dañ ko tiire woon bal ci dënn. Yaayam moo wax, ñun ñëpp ñu dégg. Génn na àdduna tey. Tata Maïmouna Dièye, ministre de la femme et de la solidarité, ngir Yàlla dañ lay ñaan, liggéey bi nga xam ne Seydina Ousmane sant na la ko ci détenu politique yi ak ñi nekk ci cas urgence, bu dee dafa am ñoo ko jox ñu la koy liggéeyal, jël ko nga liggéeyal ko sa bopp. Xale bi génn na àdduna, waaye juróomi nee nañ état mosu leen a dimbale. Def na quatre opération, ñoo ko jël en charge. Et je pense que ni bi Seydina Ousmane waxee keroog, ni mu wax dafa leer. Xaalis bi jox nañ ko ñi nekk ci cas urgence, jël nañ leen en charge. Beneen cas urgence a ngi nii, génn na àdduna tey. Ñun nag bu ñuy wax, dañuy wax li nga xamante loolu lañ joxoon waxale woon sénégalais yi, dañuy wax li nga xamante loolu lañ digoon sénégalais yi. Jub jubal jubbanti, li ñëpp moom naka ñëpp bokk, te ñu teg ko ci lu leer. Wax ji nag am na ñoo xam ne wax ji la ñuy bañ a dégg, mais ñun dañ koy wax parce que dëgg moo ñu ñor, te dëgg lañ ànd ak Seydina Ousmane. Ma ne xale yi feebar nañ leen jël en charge. Lii mooy jub jubal jubbanti. Ñun lii la ñuy woyee jub jubal jubbanti. Léegi ñu ne ñun duñ ko wax. Léegi ministre bi naka gars yi envoyé vidéo bi, xale bi yaay mooy wax bal lañ ko tiire woon ci dënn, ñetti opération, kenn jàppalewu ko. Te pourtant dégg naa ñu ne demoon nañ jàppale ñi mujjoon nekk ci cas urgence, jël nañ ñii ñooy cas urgence. Kii ñu tiire woon bal moom nekkutoon cas urgence. Billahi, suñu martyr yi, Yàlla bi ñu rëccu li tax tey ñu dem tëdd barzaq, te Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Seydina Ousmane, fexe leen vidéo bi Seydina Ousmane jot ci. Xale bi kenn mësu ko jël en charge, mi ngi noonu gaañu na. Yàlla baax na. Nañ nekk rek bëgg a nekk ay naafiq. Démb daa am wax dëgg, te yow yaay nekk naafiq di protéger benn nit. Waaw, sama xarit la, ministre bi sama xarit la, buñ ko tudd. Histoire rattrapé nañ ñu, déglu leen.
Waaw, ñun nag ki ñu yor, ki ñu Yàlla booleel muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon ke yéen mënoo leen ko respecté, joxoo leen ko cër. Lu ne nag moom mën naa nekk ngeen wax ko, wax lu leen neex, garaawul, indi Adji Sarr saaga, wax wax ju ñaaw, amul problème. Mais mbirum waaso moom, képp ku ko wax ci réew mi ba koo politiser, kaso ngay fanaan yi ak koo mën a doon. Yéen lii gàcce la. Ban gàcce moo gën a rëy tey yéen ñi nga xamante ne yéen a ni indiwuñ fi partenaire, ñun liggéey ñu, réew mi doxul.
Yéen a doxal réew mi, yéen a fi tabax stade, tabax fi autoroute, def fi lépp. Waa léegi, est-ce que tey jii ni fan la leen, lan la leen jural, yéen ñiy défendre Macky Sall? Yow gaynde Macky, yow vente en ligne ngay def, ci réseaux sociaux nga koy defee, amoo benn projet booy liggéey. Génneel leen ma tey Coura Macky anamu tey? Vente en ligne lay def, ci réseaux sociaux la koy defee, amul dara benn entreprise bu ngeen mën a taxaw waat ni Macky Sall moo ko fi def. Jël na 10 emplois ci jeunes yi, jël na ci 10 personnes yu fay liggéey, yoo xamante ni tey day créer dara wala day fabriquer dara, amul. Jël suñuy ressources dem jaay ko tubaab yi, di leen neexal, buy signé dara bu naree taal dëkk bi daw. Bàyyi leen ci xel ni booy bi sëñ Fallou la tudd, sëñ Fallou lañ ko tuddee. Dañ doon naqarlu Fallou bii nii naan justice nañ def liggéeyam. Beneen Fallou wàccaat na liggéey ci seen nguur si ngeen ko jamee woon bal, mu ngi soog a wàcc liggéey 2023. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexee ñu xaree ko àjjana. Kon ñun bu ñu fi toogee tey naan dañuy fayantoog duñ fayantoog, gars yi sax dañoo nooyal, mais yéen dañ leen a waroon a jàpp, yéen waa APR yëpp, tëj ci kaso bi, ndax yéen ni ñuy traité nit ku bon noonu lañ leen, ndax du ngeen ñu baax, ndax mënoo leen a jàpp ay ndaw rey leen ndax nguuru kese. Ba tey ñu leen naan yéen a sàcc ak sàccoo leen, ngeen bëgg a taal dëkk bi ci mbirum waaso. Man tey su ma nekkoon place président bi, képp ku manqué de respect jëmmi, waxuma la président bi de, ki gën a ndaw ci ministre yi, benn PCA kese boo ko manqué de respect ma tëj la kaso, parce que yaruwu ngeen, amoo leen respect, réew ngeen, xamadi ngeen. Yéen waa APR, politique bu salte ngeen di politique.